Ma gis ay dagg ci TikTok bi fan yii yëpp, nee nañu dañuy préparer ay togg, xawma la 21, xawma la 22, bu ma juumul. Ñu ne Bijou Ngoné moo ko organisé. Dafa mel ni rek làmb buy am, ñu ne Modou Lo mu ngi war a tëggal Balla Gaye wala keneen, ku si ne di jaay sa bopp, di waajal sa événement. Bu ma juumul, ma gis benn vidéo xale bu jigéen boobu di jaayal Maam Njaay. Bu ma juumul, dafa bokk ci ñi war a togg. Mu daal di def sortie, daa di ne ñi mu nar a bokkal événement bi yëpp ay maamam lañu. Bu ma juumul, man loolu laa gis ci dagg yi. Xaw ma ndax bu dee dafa saaga wala mu xaste wala leneen, waaye man laa wax li ma gis. Xale bu jigéen boobu di jaayal Maam Njaay savon bu tudd Ami Njaay, bu ma juumul, dama gis ne ko dañ ko boole ci événement togg bi war a am ci Bijou Ngoné, mu boole ci ñoom Fuuta Tampeek ak ñu ci bari. Nit ku ne nag nga war a mën a xool naka nga mën a waajale sa événement, def sa showbiz pour ay nit supporter la, pour ëllëg bu ñuy nee togg bi ñëpp ne yaay jël pay. Ma gis xale bu jigéen bi, vidéo bi ma gis laa wax man, xaw ma ndax am na yeneen, mais man bi ma gis laa wax. Xale bu jigéen bi ne lan fii ñu jëm muy togg bi, jàppale ni maa koy gagné parce que ñi ma nar a sekkal mbir mi yëpp ay màgget lañu, ay meer lañu, ay màgget lañu. Man de loolu laa gis. Loolu est-ce que nit jar na mu merci? Loolu nit jar na mu merci? Pourtant Balla Gaye day naan Modou Lo jour événement bi, bu ma la jàppee, bu ma la dóoree, bu ma la yenoo, mu ngi jaay combat bi. Loolu la kii organiser affaire bi, loolu la bëgg, affaire bi def punch, affaire bi def buzz. Ma gis kii nga xam ne mooy Maam Waalo, damay tudd turam, moom it sortee ma daal di déglu si daggit yi, muy xaste naan man de sama yaay amul ay vidéo, awma lomotif, awma patati patata. Waaw, wax jooju bu dee ñun ñëpp ay sénégalais lañu, lan moo ko andi ci toile bi? Ci kaay leen ñu dem, ñu ngi waajal togg pour rassembler jigéen ñi, ñu mën a doon benn pour ñu xool li ñuy togg, bu ko defee nit ñi di si jàng, ainsi de suite. Mu doon image bu rafet, moo gën jigéen ñi di dóorante, di xeex, di xuloo. Ma gis benn xale bu jigéen bi daa di toog ne man de fi ma jëm wóolu naa sama bopp parce que ay mère rek laay dajal foofu, ay màgget, ay maam. Man xam naa man maay jël ndam li. Loolu la sénégalais dégg. Maam Waalo bokk ci candidat yi, waroon ne man de mère laa, màgget laa, waaye xale bu ñëw di nga xam ne mag jar naa bàyyi ci réew, ñun ñooy mën a togg lu neex, mu doon lu war a neex, ñëpp tàccu. Mais ma gis ko muy def vidéo naan man kenn filmé wu mag ay cigarette ak man sama yaay amul lomotif ak man fatati patataak yu kenn xamut, ay wax yi daanu si saret. Léegi ay nit bëgg a jàppale kooku di ko naan li nga wax mooy dëgg, mais ana dëgg foofu? Mais ay nit di kaf, ay nit xamuñu kaf, ñuy andi xaste, te ñoom bu ñu leen xastee xaste jeex. Xastekat yoo xam ne bu ñu leen xasee xaste jeex, parce que bés bu ne ma wax leen ko, xasit du xaste. Rawatina nga sekk kook ay xale yu ndaw, say moromu doom, say moromu sët. Bu doon xale yi dañoo dépasser les bornes, nga mën a wax sax wax ju rafet ne man xale yi dama lay jéggi dem ci sa yaay moom mi lay yebal, ainsi de suite. Waaye xale bi, bu ngeen xoolee vidéo yépp ci TikTok, ñëpp a ngi koy gis, muy góor di jigéen di mag di ndaw. Ñun ñëpp dañoo gis ne rek xale bu jigéen bi ne man de candidate la, mais bu ma demee damay jël ndam li, parce que ñii ma war a fekk ci biir mbir mi ay màgget lañu, ay meer lañu, ay meer yi jeexal sax. Mais loolu ñëpp xam nañ ne loolu kaf la, loolu kaf la, loolu jaay sa bés la. Léegi kële réplique ñëw di gaaral di naan man sama yaay sama lomotif ak ni ay wax yi daanu si saret. Dama ne Maam Ndiaye Savon, man bind naa ko léegi message, xëy na bu dee mu ngi Dubaï heure bi ñoom ñu ngi si ay 2 heures du matin, mën na am tëdd na, dina ma tontu. Dam ko ne rek woo ma, loolu laa ko bind message: salut maam, woo ma. Bu ma woowee ak jàmm, Dinaa ko ni sa boy bi xaw ma Ami Njaay, bu dee yow lay représenté ji si xew ma togg ba, bu mu dem. Man de loolu laa koy conseil. Man de loolu laa koy conseil, bu mu dem. Parce que nit bu lay wër jéem jéem jotu la, dina seet fu la gën a jege mu jaare fa. Lu leer laa leen wax. Togg bi Ami xawma lan du si am dara. Lum si nar a jëlee mooy ñu sotti ko foofu ab gàllaaj wala beneen nit jóge fële am lu mu ko def, bu maam ñibbisee mu jege ko, mu jaar foofu dee, mu jaar foofu gumba, mu jaar foofu torox. Lu mel ni mi di laa koy wax. Bu dee déggal na ma, man de laa wax, man paa bii, man màgget bii, Maam Njaay Savon, bu dee déggal na ma, bu dee kee apprentim la di liggéey ak moom, na ko ne bul dem. Man de loolu laa koy wax, bu mu dem. Rawatina fu mu dem dafay dajeek ay nit yor xol yu bon. Bu mu dem de. Bind naa ko message nag, li ma koy wax it wax naa ko fii. Xëy na di ngeen ko dégg, yónnee ko ko, wala ngeen woo ko ne ko bul déglu lu la Kaliphone wax. Bés bu ma déggalul, jour dina ñëw ma ne ko waxoon naa la ko. Mën nañ la si sax jéem a wutal humiliation, ñu humilier la, naan poulain wu Maam Njaay dañ ko gañe, dañ ko dóor, fekk lépp lu ñuy waajal pour humilier la. Parce que kii organiser mbir mi tey, ba mu déggee coow li am barkaati démb, moo waroon jël kii sax daa di ko ne yow disqualifié nañ la si mbir mi. Man jàmm laa woote, salaam laa woote, rawatina apporté loo ma dara ci mbir mi. Lu mu dee dee tabaski passé, Maam Ndiaye Savon yëkkati na 1 million 500, dem na ba ci biisu, jënd na foofu xaru tabaski, apporté na ko dara. Lu mu dee dee bu organiser événement, Maam Ndiaye daf siy def xaalisam. Mais maire bee moom gisuma lu mu mën a apporter biisu. Donc biisu moo waroon arbitrer. Man bu ma organiser sama événement, ma bëgg mu neex, ma bëgg mu am ampleur, ma gis ku ma koy sabotel, dama la siy rocci, dama lay génnee, amuloo ma njëriñ. Ba yoboo nga mer, ba yoboo nga jooy, ba yoboo nga dee. Man loolu lay mooy sama wax. Donc Bijou Ngoné waruloon bàyyi di mu jàll, parce que mu ngi ci TikTok bi, mu ngi gis lan la na calculer. Kee dafa génn def showbiz, ni ñi may fekk ji ay maire lanu, ay màgget lanu, foofu dara nag fi lu ñaaw. Kee génn di andi ay gaaral cigarette ak ay sa yaay cagalaak ay lomotif ak yooyu, c'est impoli. Bu dee Bijou Ngoné day woote ne dëgg la bëgg na Mame Ndiaye Savon, lii warul bàyyi mu jàll. Bu dee dëgg la, bu dee bëgg na ko nag. Ma ko jotee, bu ma wooyee, lii laa koy wax. Bu ma déggalee bisimilah, bu ma déggalu wax rek laa mën, moo moom boppam. Te waa Timma bu ñu ma déggee olof laa làkk, dinañ ma ne kali di nga waxee dëgg. Man kenn du ma tuutil. Yàlla dëgg la bëgg. Mënuñu dem ne dañuy dem benn combat, ñu gis ci combat boobu ay manque de respect. Ay temps ba ñu toogee fii, xaw ma yan mbër ñoo doon bëri, ñu gis benn mbër bi saaga beneen mbër, da nga gis ñëpp jóg dal ci kaw mbër boobu ne lii bëri kese la, jarul saaga, jarul manque de respect. Yaayu mbër bi kan la, xamatu woon ban mbër la. Yéen a ngi koy fàttaliku, yéen a ngi koy fàttaliku. Sénégal xaw ma ban bëri moo amoon, benn mbër jékki-jékki tudd yaayu benn mbër, ñëpp génn dal ci kaw mbër boobu ne ko yow lii sport la, jaru ngay tudd ay yaayu jàmbur. Donc lii ñuy def nii tamit, dajale ay jigéen, xale bu jigéen bi bu doon dafa génn wane reewande sax, ñëpp dal ci kawam ne ko yow xamal res, jox respect, bàyyi leen andi problème. Mais génn ne man damay togg ji, mais ñii ma bokkal compétition bi ñëpp ay mère lañu, ay màgget lañu. Mais loolu y a rien de mal, loolu y a rien de mal. Loolu ku ko ñaawlu doo nit. Parfois ngay dem naan moo paa yi bu ñu leen jàppee, wala ay footballeur célibataire ak marié, da ngay gis célibataire yi ne marié yi de bu ñu leen jàppee dañ leen di rey parce que amuñu njëriñ. Mais kaf la. Mais foofu ana manque de respect? Nit bagum jëm mu toog ci TikTok di jékki-jékki di fàttali loo xam ne amul benn njëriñ, mooy lu ñu tee seen biir xol yi naan man vidéo wuñ ma fii may génne ay cigarette ak, mais kooku lu si yoonam? Mel ni kooku moo wax te kooku waxul, jàpp jàmburam dem chargé ji ay conteneur am di vie wam. Mais lu ñu wax rek faw ñu rax si leneen. Après sénégalais bëgg seetaan benn Kaliphone boo waxee ñu ne ko naa fekk la, dëgg lañ fi toogal, dëgg. Bu ko Maam Ndiaye defoon it noonu laa koy waxee, parce que yàlla moo bëgg ñuy waxante dëgg. Lii amul demal ñëw. Man Maam Ndiaye bu ma woowee téléphone mbala bu ma audiowee, dinaa ko wax lii ma ko wax nii en direct, yéen ñëpp ngeen dégg. Ma ne ko bu dee Ami Ndiaye déggal na la, sa raq la, sa mbokk la, sa xarit la, yow lay liggéeyal, bu mu dem ci compétition bi ak luñ la mënti fay, bu mu dem.
Rawatina duñ la fa fay dara. Ñaar nga siy jële: benn bi ñu humilier ko foofu, beneen bi ñu liggéey ko foofu. Lu ñuy waajal jour ji mu toog ànd ak ay nitam, nitay jóge fale rek sànni saafara jaa di dem ne. Rawatina tey boutique maam bu nit ñëwee foofu di sànni saafara, gardien yi ngi foofu, caméra yi ngi foofu, lu ñuy ragal a def la. Jamono ji bul wóolu kenn, bu leen may occasion bu ñu defee lu bon. Lu mel ni mi di laa leen wax nag. Baye boo nag après nañ yóbbu sama wax bi yóbbu fu ne. Jamono ji moo toll jamonoy moytu, jamonoy tiit. Man du ma xam ne sama noon nga may ñëw di bokk ak yow compétition. Man compétition bu sama noon bokk du ma si bokk. Lu leer laa leen di wax, awma lu mu fay def, rawatina compétition boo xam ne du ma fa gagné dara. Jour boobu damay toog sama place jaay samay diw ma gagné. Mais nar a jël oto dem ci compétition, nar a jël xaalis participer si, nar a togg ñaq tàngaay sonn, après doo si am salaamaaleykum. Loo si amee mooy ñu jékki-jékki joxe résultat bi, ñu ne yaa jël quatrième, yaa jël cinquième. Loolu rek humiliation la. Ñu ne waaw waaw, waa tim sàngam ñoo jël ndaare. Gàcce lay doon de, lu leer. Xam naa ne bu demoon xale yi mën nañ togg ak yooyu, mais dañuy def le tout ba ñu ne nañu may mairie màgget yi ñu jël ndam. Mu doon toog wax nag une semaine, mu doon naqar ci yéen, ngeen ne nag Kali waxoon na ko. Lu leer laa leen wax. Làmb bi da ngeen di koy gis ci làmb bi, ñuy sotal benn mbër, di xeex benn mbër, gis ngeen ko ci làmb ji ba ñëpp toog ne ñëpp gis nañ ne dañoo sot mbër bi. Loolu it moo am ci TikTok bii, dañuy sot. Lu ñuy waajal la pour rey la, pour dóor la arrêt. Donc maam mu ngi voyage yi, man message naa ko, tontoogul. Bu ma tontoo lii laa koy wax: ku ne seytaane laa, yàlla naa yàgg nekk seytaane. Bu dee da nga jàpp nit ki sa nit la, boo gisee danger bu jëm envers moom, da ngay taxaw avertir ko. Bu dëgëree bopp nag mu dem def ko, lum ci góobe ëllëg nga xam ne yow nekkoo magum xamoon naa ko, da nga nekkoon magum waxoon naa ko. Man je suis comme ça, je triche pas. Man du ma magu xamoon naa ko noppi, damay ne magum waxoon naa ko la. Nga xam nga wax moo gën nga xam nga noppi, parce que ëllëg bu yàqoo dinañ ne lu tax waxoo ñu woon, xamoon nga ko, c'est trop tard. Loolu mooy docteur après, médecin après la mort. Munoon nga ñu ko wax, bu ko defee duñ ci dem. Nga noppi ba ñu dem ba lii am, après nga ñu koy wax, kon sa wax soxlawuñ ko. Moo tax fii laa ko waxee, yéen ñëpp nag ngeen déglu. Waaw, TikTok comme kii nee na Kaliphone, s'il te plaît, toppatol sa affaire ngir Yàlla. Maa ngi lay bloqué ndànk, nga dem seetaani ñi nga xam ne dañuy toppatoo seen affaire, dégg nga. Merci beaucoup, bloqué naa la, aw ma sa jot. Ok, bloqué naa ko. Moom dafa commentaire mu ne Kaliphone toppatool sa affaire ngir Yàlla. TikTok bi amul toppatoo sa affaire, ñëppay dugg si affaire nit, ñëpp a si communiqué. Ay nit a ngi siy wax, ñeneen di si wax, mais bu dee Kaliphone ay wax, ñu ne waroo si wax, parce que li may wax arrangé wu leen. Bëgg nañ ma noppi parce que xam nañ ne paa bi xel kese la. Arrangé wu leen li ma toog nii di wax nii, arrangé wu leen. Léegi da ngay xëcc ndànk rek bloqué, mu dem si ñii di toppatoo yëfu nit, mu wax ñu seetaan ñooñu du dëgg. Man maam bu dee déggal na ma, yaayam it mu ngi may déggal, ami xaw ma lan mu ngi may déggal. Ami boobu man aw ma numéro am, xaw ma ko, mosuma wax ak moom. Mais bu dee mu ngi seetaan, bu ko ay wut buzz ak yenn naan maa ngi togg ji, programme naa togg ba pare, tegal lépp, demal jaay, demal togg sa njaay, demal liggéey, demal jaay. Ñi ngay sekkal duñu ay nit, ay nit yor xol bon lañu. Man nag duma xam ne yow sa xol bi dafa bon ci lu ndaw rek ñu kaf ngay mer bay wax ay wax yi dégénéré, ngay bëgg may sekk ak yow, ñu naan yaa jël pied wala deux wala trois, ñuy toogante foofu di ndroole ay yére di nuyoonteeg yooyu. Du ma def semblant, du ma toog ak yow, du ma bokk ak yow jour. Lu leer, waaw, lu leer. Loolu laa ne woon dinaa ko ci dolli. Après nag ngeen def réunion xool bu dee Kaliphone li mu wax baax na, bisimilah. Bu dee baaxul it, bisimilah. New ma maam na xuloog Bijou Ngoné, ay gain lañu, mais lii dama koy wax pour intérêt moom ak ñi koy topp ak ñi ko bëgg. Buñ ko jotoon nit lii lañ koy wax, buñ ko mënoon wax dinañ ko ne maam lii la Kaliphone wax, ñun loolu lañ la bëggoon wax, mais mënuñu la jot. Waaw, mbir mi kaf la foore, ay nit di si doon ay rancune, di si mer, di si soulever, di si manque de respect ay yaay. Looy wut ci loolu? Looy wut ci loolu? Boycottel. Waaw, nga am ñi nga xam ne ñu yaru lañu, ay mag yu yaru, nga bokk ak ñoom. Waaw, loolu mooy wax ci, loolu mooy tontu bi. Waaw, am na ñoo xam ne moom ba ñuy dee naqar la leen di rey, dañuy mer parce que li leen dal dañuy yaakaar ne diw moo tax loolu dal leen. Lu leer laa leen wax, day am lu dal nit, ñu yaakaar ni diw bi moo tax loolu dal ma, naqar bi may dund. Ma gis leen ñoom ñu ngi dund ajana, di kaf, di foo, di ree, di yëg ci avion yi, di yóbbaale famille yeeg raq, mag ak ndaw ak yëpp. Man mënuma ko sax sama doom yóbbu sax Tëngéej, xaaral ma mer, ñu mere nit ki. Loolu dafay am.
Loolu dafay am. Waaw, loolu dafay am. Lu leer nañ laa leen wax. Tontu bi rek mooy jëlal sa doom, yëgal ko avion, jëlal say frère, yóbbu leen ci avion yi, dem voyage, jël hôtel, ñëw. Waaw, après ñoom ñu toog ci seen néeg 2 centimètres, tàngaay di leen rey, ñu buuxante di kii, après ñu tëddi. Waaw, affaire yi xeex da nga koy mën. Am na yoo xam ne bul génn, da nga koy jëf, nit ñi di gis, looloy dëgg. Waaw, am na moo xam ne moom nit da ngay mën xeex. Nit boo xam ne dafa yor xol bu ndaw di naan day xeex ak yow, yow da ngay ñëw rek, xoola, taal sa climatiseur, wane sa lalu reposé bu saf sap, xam nga, nga happiness, sa doom happy. Après ñoom nga seetaan leen ñu toog seen lalu jamonoy la joor yooyu. Waaw, lalu jamonoy la joor yooyu. Waaw, après ñoom yooyu rek la ñuy wane, bois rouge yeeg yooyu kenn xamut. Donc mu ngi noonu. Yàlla na Yàlla defaral ñëpp jàmm, yàlla na Yàlla defaral ñëpp salaam. Léegi ñu nar a ñëw ci cas bi. Loolu laa amoon pour wax. Man sama yax lii laa yax. Après nag ku taal live am mer, man je m'en fous. Du dégg, man moom Kaliphone, ku ko xamul dégg nga ko. Li may wax, bu ma ko ragaloon du ma ko wax. Waaw, man ragalu ma ko saaga, ragalu ma ko xas, ragalu ma ko wax leneen. Léegi ñu.